ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ay njaago bi ñëw na waay, waay njaago ba ngoog, njaago ba ngoog, ay sa njaago ba ngoog waay, ay waay njaago bi yegsi na, njaago bi yegsi na. Wap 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 wap. Waay sëñ Cissé mu sëñ Babacar a ngoog ndeysaan. Laa ilaa. Ay waay jëlal ma loolu, ay waay jëlal ma loolu. Laa ilaa. Njaago ba ngoog, sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Waaye sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Laa ilaa. Njaago baa ngi nii. Ay waay, l'adversaire de Eumeu Sène, le vainqueur de Ama Baldé, il est là. Moom la 3 août. Nee naa le 3 moom moo fay jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi. Laa ilaa. Mënut a ñàkk, mënut a ñàkk Alaaji. Njaago baa ngi noonu ndeysaan. Waaye jara jara.
Franc ñoo mun ñoo ëpp doole, dañuy xaar le 3 incha allah. Maa la Eumeu Sène paa la. Li ñu koy laaj mooy nan la bëgg a daanoo ak fan la bëgg a daanoo. Ay rafetlement au dessin, ay orange woo ma. Nee naa la Pikine bi yëpp parcelle. Ndiago bàyyi nii moo wóor. Dëgg ba l'homme qui assure et rassure.
Lu leer laa lay tegal.
Ma fu ma dugg ma dugg sa loxo bi sew.
Ñun ñooy lamb, ne woon naa la lamb day biir wasin, lamb jàngi parcelle, parce que couronne ci ñun la ne. Moo tax man la buy daw dalay gaañ, Modou Lo dalay daan, fot fot dalay kii def la ndax moom dalay gaañ. Te njaago baa ngi nii, premier ministre bi ñëw na. Eumeu dafay xaar, Eumeu day xaar, sañul ñëw, daa sañ a ñëw, dafa sañ a ñëw.
Ndax Eumeu day ñëw wala du fi ñëw? Mi ngi ñëw wala du ñëw? Waa yaa ngi nu ngeen di waajee le 3. Le 3 août la de.
Sa loxo, sa loxo, loxo bi, loxo bi.
Yéen a ko faam.
Xale la, ma nga xale.
Ma nga xale lan, mais mag min mag mi du mag.
Eh Pikine li ma seq ak ñoom mooy virij faj yat ba dal na fam daan dal.
Ah
Virij faj yat ba dal na fam daan dal.
ah,
Loolu laa seq ak waa Pikine. Virij faj yat ba dal na fam daan dal.
mag mi bàyyi ko ak benn xale de.
Dama ne Pikine li ma seq ak ñoom mooy virij faj yat ba dal na fam daan dal.
Ma ne wuy ma fii, wuy ma fii, mag mi bàyyi ko ak benn gone.
Kese waxal man la ay rappel maa ko dese orange woo ma. Kii day soog a door, kii daa vibré rek sonagul bay décroché, te moom ay rappel maa ko dese ay orange woo ma.
Ah, moom daal nee na bi ngeen di wàcc avion mi ci diini gis na lépp.
Ñun dañoo ragal loolu, moo waral moom na pare fépp parce que ñun pare nañ.
Loolu la wax de. Mi ngi arrière. Luy loolu
Waaw.
bu ko jaralee nag,
Waaw, yow tiit la tiit. Booy bi ku ko jël la.
parce que daa xam ne dimanche mooy bis bi.
Booy bi 11h midi la wàcc.
Waaw, moom ndax nee na bi muy wàcc ci diini la ko gisee.
17h waa ji dem din. Kon pareegul.
Pareegul. Yow moom waxagoo nu mu demee noonu, xanaa da ngaa ragal waa ji.
Yow waa ji géntuñu ko sax.
Ah
Duñ nelaw sama di ko gént ama.
ah,
Bilaay xalaatuñu ko si dara.
fan la leen toll?
Ama day ñëw tëdd.
Yam ngeen Pikine de.
Ku ñuy bañe lañu bañe dugub.
Beñe. Waaye ba loolu, waaye waa Pikine ni nekkee seeni beñe.
Man li ma jaaxal, Franc dane képp ku yeewoo Pikine mënu ko daan,
Waaw waaw, yéen a ngi ci loolu ba léegi.
Loolu ba loolu ñu ci kay.
mais surtout sa mbokk xayal Eumeu Sène pare na de.
Te Franc dana ne woon ñetti bari wey nañ ñëw, ñetti bari wey.
Ñett ñetti ñan la, ñetti ñan la.
Ñetti bari wey la waxoon nañ ñëw. Ba muy bëre soog. Ba muy bëre soog daana ñetti bari wey nañ ñëw.
Waaw waaw
Ah, kenn ki ñëw na Ama tëdd.
waaw waaw,
Mu des seen maam.
mu def seen maam.
Waaw.
Après
Après keneen ke si topp rek.
keneen ki. Ah, mbaa dañ leen tegal plan de carrière.
Ay waay waay waay, càppoole càppaa coli bi.
Ay Aliou, kañ nga doyal dem?
Ay waay waay waay, ay wax laa wër.
Kañ lañu war a bëre roi des arènes sax xam nañ.
Ah, kañ ngeen war a bëre roi des arènes sax xam ngeen.
Kañ lañu war a doon roi des arènes.
Man de yéen jaaxal ngeen. Loolu lu muy tekki ak lu ñu leen dee yéen. Ah, nii lay demee. Eh, combat bi ci biir géew ba.
Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na.
Caatu Harlem la. Caatu Harlem la.
Waay jara jara jara, Franc bi ma gis pare na,
Waaw waaw. Franc.
Franc bi ma gis pare na,
Ah,
Franc bi ma gis nii.
ba maa ngi ci diini de.
La ilaha illallah.
Ba maa ngi ci diini de.
Mais wuy ma, Franc bi ma gis nii,
Waaw, ba maa ngi ci diini de.
xoolal loxo yi.
Kaay. Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène.
Ayca ayca.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.